Sogg Babacar Diassé moo lay nuyu. Jërëjëf xaj maam Socé, waa kay jërëjëf Njaay. Su ko defee mu mel ni mi ngi guddi nag, waaye bët setagul. Ñi ngi bëgg a toll nag ca cëppaandaw ga, di bëgg a jox koo xam ni li lépp mooma, di bëgg a jox koo xam ni boobu ba léegi kàddu gu jib rek dal na ci kawam, di bëgg a jox koo xam ni Yàlla rek ko ñor ak yonent Yàlla Muhammad ak maamam Cheikhna Ahmed Tidiane. Kooku nag mooy kan? Mooy fadilatu Cheikh Ibrahima Khalilu Fama Socé Ndiaye. Ndiaye ñii ñëpp li jotaay bi neex neex, suñu toogee ba dem te dégguñu sa kàddu, day mel ni ceeb bu ñu togg ba pare fàtte xorom sa. Ku seex rek di nga jàllale de, waaye di nga am leneen loo sentirul. Njaay, daaw ameeloon nga nu bor ne à suivre ba déwén, bu ko xale yi fàtteet fàttewuma ko. Bor boobu nag laa bëgg. Njaay, xam naa ne fay ñu ko sax du fi xaj, ndax waxtu wi waaw na ba noppi, waaye nu jox la kàddu gi rek ngara tabaarakallaahu, donte ko benn bayit la sax ñu bànneexu ko ci yow, te xamti ku waat ko nga waxaat ñu en suivre ba déwén. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamina. Mbokk yi, maa ngi daaneel sama kàddu di wax nag salaama. Jigéen ñi nag, gis naa ni ngeen segare gàmmo gi daal. Man jigéen ñi kenn du ma jox dërëm, ñi ma jox ñëpp góor ñi la, te pourtant de man yéen rek laa faral di leen tagg. Aha kay, waa Gàmbi daal ñoo ma jox, waaye waa Ndakaaru ba déwén.
وفي زك قد خلت من شأر مولده من النبوة أمل خبل
Yokku faama neena ala nabi wa alayhi ajmaina salaama rabbina daiman ama
Def leen nii ci yónneen. Wa fi zakin qad xalat min shahri mawlidihi min al-nubuwati amal xubil xusami.
Assalaamu aleykum. Sang yu góor yi ak sang yu jigéen yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Di am kontante bu rëy rëy rëy, di jiital ci nuyoo bi nag suñu mag, suñu xarit, suñu kilifa, muy Cheikh Omar Fama Socé Ndiaye mi toog, xam ne mooy boroom jataay bi, ndax mooy suñu taaw ci yaay, mooy suñu taaw ci baay. Kon fa tabaarakalla, moom mooy boroom jataay bi. Ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam, Xam nga, di nuyu it suñu yaay Ami Soose, nga xam ne jataay bi tey moom moo fi Soose Njaay. Loolu moom la Yàlla def ci góor ak ci jigéen nag, moo fi Soose Njaay. Magam egsi woon na fi, di Sëriñ Ahmad Soose Njaay, waaye xam naa dafa am ngant, ndax bu daan ñëw day ñëw fële ci man, ñu gisee, mu daldi ñaan ngant yeweeku. Ren nag xëy na dafa am ngant, moo tax yegsiwul ci man, dafa def direct ci tànt bi. Yëguma woon sax na ñëw na. Ginnaaw si nag bi may ñëw lañ ma wax ne ma góor gi Amath egsi woon na ci tànt bi, mais wàññeeku na ba dellu, xam naa dafa am ngant. Al usra nag maqbulu, ngant dañ koy nangu. Ne moom ku baax la, ku yiwe la, kuy dox ci luy rafetal. Kon xam naa ne bu ñëwee ronu tànk bi, tànt bi ba génn dem rek, doy na tànt bi, doy nañu. Loolu doyloo nañ ko. Su ko defee nag, xam nga, nga yónnee ay nuyoo ba pare, di ci jaaraat ne ku ne nga nuyuwaat ko, délégation bu ne nga tuddaat ko, defe naa du ko war a jar nag, ndax ñi doon wax mat nañu ndaw lool. Te sama temu tey dama yaakaar ne duma ko tijji, jarul sax ma di ci dugg, ndax xeju fi. Ndax dañ préparé woon waxtaan ci tarbiyatul islaamiya. Tarbiyatul islaamiya moom lañ préparé woon waxtaan ci, mais ci juróomi point. Benn point bi moo waroon nekk tarbiyatul xulqiya, mooy nan lañuy tarbiyoo nit ci jikko ba mu baax, ba nit ki baax, ba boo ko dénkoon réew mu yore ko. Beneen bi mooy tarbiyatu ruuxiya, nan lañuy tarbiyoo nit ci ruux ba mu mën a yegg ci Yàlla, waxuma la moom waaye muy defare. Beneen bi mooy tarbiyatul axliya, al aqliyatu, tarbiyu nit ci wàllu xel ba mu am xel, bu fekkoon yeewut léegi dafay yeewu bay yeete. Beneen bi nag mooy tarbiya nit, a tarbiyatul jismiyati, tarbiya nit ci côté yaram, ba nga xam ne yaramam dootul tayal ci jaamu Yàlla, dafay sawar ci jaamu Yàlla. Kon yii benn ci moom rek buñ ci duggoon xeju fi, ndax daaw dafa am lu ma daloon, moom lay bañ mu dal ma. Dama waxtaan ci thème ba pare, ñu génnee ba am ñaari fan, Babacar Diassé male woo ma ne ma sa thème bi day dañ waroon organiser benn affaire nga àggale ko, ndax am solo gi mu am solo. Loolu moo tax nag ma bañ a laalaat bii du jeex, loolu di ma ci fekk. Damay wax kay ne xam naa encadrement bi, ginnaaw bi ñu leen sante ba pare, man ak Assane Ndiaye ñun ñoo ko daan bañ, mooy cérémonie. Man maa ko daan bañ benn ak Assane Ndiaye mi toog, fu ñu ko waxal ñu ne du am. Waaye dafa mel ni il faut danañu xool beneen yoon nu ñuy organiser woo ci côté ziar yi ñuy def ci bëccëg gi, ba mën ko dajale ñépp defandoor ko.
Jëlante foofu ay kàddu, lu ñu war a waxtaan foofu ci côté santante, ñu waxtaan ko. Su ko defee, bu ñu ñëwee ci guddi gi rek, ñu jàngale. Ndax ci biir waxtaan bi, Cheikh Assane Gueye commencé woon na bëgg jël benn décision ba bëgg woo Biram, ma xam ne mooy président encadrement bi yëpp, bu ko xasee dogal rek day jàll nag, ma téye ko, ma téye ko nag. Kon yooyu dañ leen di ñaan rek après ak dirigeant daayira bi ngeen gën a waxtaan ci yooyu, ndax bés bi léegi moo yaatu, bés bi moo yaatu te ñépp ko bokk nag, ñépp ko bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko jar, yonent bi da ko jar, nit ñi di daggee paas di jógee fu ne. Suñu mbokki Gambia ngi ni toog, Cheikh Alpha Ndiaye dagg ay manding ñëw, ñëw nag ngir teew seen, maanaam jàppale si ñu ci bés bi, ñépp ñëw teew. Mais yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ko jar. Ndax man dama wax sax ne amul benn yitte, amul benn yitte bu gën a foor bëgg yonent bi ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amul. Bu fekkee nit mu ngi jéem a am yitte boo xam benn yitte bu mu yitte woo it, na xam ne bëgg yonent bi moo gën a foor yitte boobu sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ma ne himmi bi matxi Muhammadin xayran bihi.
Himmi bi matxi Muhammadan xayran bihi. Himmi bi matxi Muhammadan xayran bihi. La xayra illa fi madixi Muhammad. Way def leen ne ñu màggal Yonent bi.
Def leen ni yooyu loxo.
Himmi bi matxi Muhammadan xayran bihi. Cheikh Ibrahima Ndiaye nee na Moustapha. Himmi bi matxi Muhammadan xayran bihi. La xayra illa fi madi Muhammad. Walzam bi salaati Muhammadin ya rabbana taqabbal liman salla bina bi Muhammadi. Himmi bi madhi Muhammadan xayran
bihi la xayra illa fi
madihi
xayral anbiyaa. Himmi bi madhi Muhammadin xayran bihi la xayra illa fi madihi Muhammad.
Cheikh Ibrahima nee na wazam bi salaati
Muhammadin rabbana
ya taqabbal liman salla bina bi Muhammad.
Cheikh Ibrahima himmi bi madhi Muhammadin xayran bi la xayra illa fi madihi
Muhammad Mustafa.
Loxo ca kaw, loxo ca kaw.
Diine Muhammad.
Cheikh Ibrahima himmi bi madhi Muhammadin xayran bi la xayra illa fi madihi Muhammad.
Jazakumullahu xayran. Ma ne tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek mooy yitte, moo gën a kawe yitte yépp ak lam ca tëri noonu léegi lépp. Firnde bi ma siy joxe rek bu ndaw la, mooy dafa am jamono am benn arabiyu Mu dem siyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca rawdoom boobu nekk defalaguñu rawdu bi nii mu mel. Da ngay ñëw rek sukk jàkkaarloo ak kaadar bi. Bi mu ñëwee nag di siyaare yonent bi, di ko tagg nag, di way yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam, naan ko: Muhammadun asraful arabi wal ajami, Muhammadun xayru man yamshi ala alxadami. Di ko tagg, di ko tagg, di ko tagg ba yàgg rek, benn waay daal di ñëw fëgg ci mbagg mi. Mu siggi xool ko, mu ne ko: Yow daal, ni nga bëggee yonent bi nii, di ko tagg-tagg yii, faw nu ànd dem sama kër ma teral la, ndax ki ngay tagg rek laa bëgg. Waa ji daal di koy topp, mu ànd ak moom dem ba dugg biir këram ci mag ci Madina, ba dugg biir këram, tijji néeg ñu dugg, mu tijji saal ñu dugg, mu tijji waat néeg dugg, na ko duggal. Waa ji dugg, mu tëj bunt bi, ne ko toogal. Mu toog ci kaw lal bi, mu ubbi bataam, génnee benn coffre-fort, mi ngi ko lëmas ak benn morse bu rafet. Mu dindi morse bi, tijji coffre-fort bi, génnee jaasi, génnee paaka ak pistolet, ne ko: Yow xamoo man ki ngay tagg rek laa bañ. Ndeke da ko doon iri. Mu ne ko: Man Muhammad mi ngay tagg rek laa bañ. Paaka baa ngi nii, génneel sa làmmiñ wi nga ko doon taggee, ma dagg sa làmmiñ wi, bàyyi la nga dem, walla ma rey la ci pistolet bi, loolu ci gënal. Waa ji xam naa bokkul ak sëñ Ousmane. Mu génnee làmmiñam jox ko. Ngóor si tee ci catu làmmiñ bi, jël paaka bi na tappit dagg làmmiñ bi, daldi jël daggit bi tegal ko ko ci loxoom, ni ko jógal dem. Waa ji jóg, mu tijji bunt bi, waa ji guux deretam, génn di jàng ak moom, jay jay jay. Bu doxee tuuti yàbbi, gémmiñ gi yëpp di deret. Mu demati jay jay, delluwaat ci rawdu yonent bi. Bi mu yegsee ba jub rawdu bi, mu daanu watatu ba toog fi mu toogoon bi mu koy tagg. Mu wax ci xelam, dagg nañu làmmiñ, mënul wax, mi ngi téye cat bi. Mu wax ci xelam ne: Yaa rasulallah, yow laa doon tagg ba ñu dagg sama làmmiñ bi. Bi mu ne yow laa doon tagg ba ñu dagg sama làmmiñ bi rek, mu mel ni ngelaw da ko upp, ngelaw upp ko rek, mu ne gam, mel ni ku nelaw, ku for asi nelaw, yeewu, gisatul làmmiñ bi ci loxo bi. Mu làmb, ndeke delloowaat nañu làmmiñ bi ci gémmiñ gi. Mu xaacuwaat tiim yu raw du yonent bi, ne ko: Muhammadun ashraful arabi wal ajami. Di ko tagg, di ko tagg ba xolam sedd, mu génn daal di ñibbi. Bi mu demee ba ca déwén sa, mu dellu siwaat, defaat umraam. Bi mu ñëwaatee ba egsiwaat di ziyaare rawdu yonent bi, mu sukkaat fa mu sukkoon, di taggaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: Muhammadun ashraful arabi wal ajami, Muhammadun xayru man yamsi ala xadami. Di ko tagg, di ko tagg, di ko tagg ba yàgg, ñu fëggaat mbaggu càmmoñ bi, mu geestu Gis am ko taxaw koo xam ne moo ki ko fuggoon daaw ñoo nuroo teg teg, yére ya waaja soloon la sol, mbaxana ma waaja soloon la sol. Mu ne ko yow daal ni ngay taggee yonent bi ak ni ma ko soppee, dama bëgg ñu dem ma yóbbu la sama kër rek ma teral. Waa ji jógaat topp ko. Xam naa bu doon Ousmane Ndiaye lu dem de wala Waali. Mu jógaat topp. Ñuy dem, mu jaar mbedd ma waaja jaaroon daaw. Mu topp ko ba mu egsi ci buntu kër gi waa ji duggoon daaw. Mu tijjiwaat buntu kër gi dugg, na ko egsil, sa waay dugg. Mu ubbiwaat néeg ba waa ji ubbi woon, na ko duggal, mu dugg. Mu ubbi même saal ba. Ubbiwaat néegu biir ba, na ko duggal, mu dugg. Mu tëjaat néeg bi, na ko toogal. Waa ji toog ci kaw lal bi. Mu ubbi batan bi waa ji ubbi woon daaw, génneewaat benn coffre-fort, ñu ngi ca laxas morso bu rafet. Mu génnee, mu tijji coffre-fort bi, mu fees dell ak jamaa ak or. Mu ne ko lalal sa kaala. Mu lal kaala, mu sotti ko ci kaala gi ba mu fees. Ne ko jëlal, maa ko def hàddiya yonent bi. Mun nga jóg dem. Waa ji na ko déedéet, duma dem. Il faut am lu leer. Daaw fi nga ma fekk lañ ma fekkoon, wax ma li nga ma wax, indi ma fii, dagg sama làmmiñ bi ngir bañ yonent bi. Tey ñu fekkaat ma fi nga ma fekk, indi ma fii, teral ma ci alal ju bari ji ngir yonent bi. Lu xew? Mu ne ko gestul sa ginnaaw. Mu gestu gis ñi ngi yeew benn buubu golo gu rëy, mi ngi cëpp cëppi di wut waa ji, waaye mënul egsi ci moom ndax ñu ngi ko yeew ci ndigg li. Mu ne ko gis nga golo gi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko mooy ki daggoon sa làmmiñ bi daaw. Sama baay la, moo ma jur ci geñoom. Bañ gi mu bañ yonent bi moo tax mu daggoon sa làmmiñ wi daaw. Bi nga génnee buntu kër gi la ko Yàlla def golo. Nga génn buntu kër gi rek, Yàlla def ko golo. Mënuñu ko sànni te mënuñu ko jaay te mënuñu ko rey. Yeew ko ci biir néeg bi rek di ko toppatoo. Lu mu bañ yonent bi nag rek, man bëgg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ëpp loolu. Waa ji door a ëmb alalam génn, xam ne kon ndeke bii naa la maala maa naa la rijaalu maratiban. Xam ne kon ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, góori Yàlla yi raw yépp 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 ci bëgg yonent bi lañ raway seeni moroom. Kon alhamdulillah bi ñu fi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dajale, ñu di ci sant bu baax a baax, di ci gërëm ñi nga xam ne ñooñu lañ fi daje gi ñépp ci loolu, di gërëm it jàmbaar yi nga xam ne ñoo doon taxawu xale yi. Ñi ngi leen di xamal ne ñun dey seedeel nañu leen ne naxu leen xale yi. Lii ngeen leen di jàngal. Xale bi wax sànq ba wax ne ndekete lépp alxuraan la. Wax na dëgg, alxuraan rek mooy dëgg. Alxuraan rek mooy delluwaay bi. Lu dul alxuraan rek dina la mos a ba wala yow bés nga ba ko. Waaye alxuraan mooy li nga xam ne boo àndee ak moom mu topp la, topp la ba leeral la sa biir bàmmeel.
أصحاب والكرم ومن زمان الآيات جاب
تلك المحافات
لم يبحث
الكلام.
يا إن القرآن والميزان تحرف من ما أويت من الأسواخ وزاد عمي. Seex Sidi Hadj Malick nee na.
Jërëjëf.
Cheikh Ibrahima gën ñamaa way ci gàmmu gi boobu ba léegi ak may cuqutaan ci yonent Yàlla Muhammadu. Booba maa nga fee di yeesal njàpp ci yonent Yàlla Muhammadu. Walaw laawu yëgal ni budul woon ak Rasulullahi lam Tadri xaliqatu qadro jooja waay sibna Muhammad mi taxalabta fil aslaabi min sulbi saajidin ci jooja waay sa soppe boobe.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Lam tadri.
Kon nekk jazakallahu xayran biram. Kon mu mel ni delluwaay bi yëpp alxuraan la, ni ko xale bi waxee léegi. Alxuraan nekk delluwaay ci dellu ci du am njàng rek mu ñuy jàng, mais jëf la ji ñuy jëfe. Yéen ndaw yi nag, seen première delluwaay ci alxuraan mooy jëfee li alxuraan wax. Yéen ndaw ñi, alxuraan dafa wax ak yéen, mu ne wabil walidayni ihsaana. Moo tax fu ma toll loolu, kàddu gu ma jël lu mu gàtt gàtt dinaa ci dugg, mooy ngeen topp seen ay waajur, dee leen jàppale waajur yi. Xam nga njaboot dafay màgg, waajuram di faible, muy am kàttan, waajuram di néew kàttan. Suñu yaay Mbaye ak Mangaan ak suñu yaay Ndey Fay, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox wàccuwaayu suñu nijaay Omar Soose Njaay ak suñu bàjjen Fat Cooy. Fa tabaarakalla, da ngay màgg, sa waajur di gën di faible, ngay am muy ñàkk, nga dugg service mu jël retraite, te yaakaaram yëpp ak dooleem yëpp daf ko financé ci yow. Dafa jël yaakaaram ak dooleem mu def ko ci yow. Fa yàlla ngay jàng, wala mu yëkkati sa loxo teg li ci ki lay jàngal métier, mu jàngal la métier. Bu Tabaski jotee wala Korité wala benn événement, fii ak amuleen lu ngeen suturlaay yéen du am jàmm. Lu ne mu daj ko. Kon kooku boo demee ba nekk mag, boo demee ba dëgër, li la war mooy nga di ko dimbale, li la war mooy nga di ko jàppale, li la war mooy nga di ko taxaw ak di ko wax wax ju neex. Leneen loo woote lu dul lii, loola baaxut. Keneen ku la woo ci leneen lu dul loolu, lim la woo baaxut. Ab sëriñ màggewu ko ne xut bu zamaan màggewu ko de. Yaay di jullit, baay di jullit, mu ne la noonoo noonool ak ñoom ma defar la. Fii àddina sax mënul la fi dara, asuma la ak feneen. Est-ce que xam nga lan la ñuy tuddee ëllëg yowmal qiyaam ñu jàlle gaay aljanna? Xam nga mooy lan? Mooy defar jikko yi fii ci àddina, jàngal leen jaamu yàlla. Loolu dong la de. Defar jikko yi fii ci àddina, jàngal leen jaamu yàlla, wan leen yoon wi, ñu nekk ci yoon wi, ku ci dee texe.
Lii la sëriñ war a woote, lii lañu war a toppee sëriñ. Ñi topp ci yow, jàngal leen Yàlla, wan leen yoonu lislaam, ñu jaamu Yàlla, ku ci dee texe. Waaye defal lu la neex, melal nu la neex, boo dee texe amul fenn. Kon nag yéen ndaw ñi, li ñu leen di njëkk conseiller mooy seen dégg bi ngeen war a njëkk dégg ci Alxuraan mooy ngeen topp waajur yi. Ndax Yàlla dafa tudd boppam, teg ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, teg ci ñaari waajur. Ñaari waajur la ci teg. Kon na ngeen ni góor-góorlu ci waajur yi, di leen wax wax ju neex su ngeen amut. Su ngeen amee nag ngeen boole wax ju neex ak di leen jox li ngeen am. Man de maa nekk ci seen kanam, maa nekk ci seen kanam. Am na ko ko fi doon wax léegi, su ma neexee ma yëkkati sama loxo ne am naa sama ngërëmal yaay. Ndax dootuma defati lu ma dul gërëmee, ndax dem na. Parce que yonent bi biñ ko laajee ne ko kan la aljannam gën a jafe, mu ne mooy kii dund ndoor ak ñaari waajuram. Kooku aljannaam yombut, parce que lu ko tarxiisloo dafa yomb. Kan la aljannaam gën a yomb? Mu ne mooy kii dund te dundandoorut ak ñaari waajuram. Kooku aljannaam yomb na. Kon nag li ñu leen di wax mooy na ngeen di bàyyi xel waajur yi. Du samay wax, waxu Yàlla la. Li ngeen am deele leen ci jox, mais dee leen diisoo ak ñoom, di waxtaan ak ñoom. Su ngeen ko defee, lu ngeen dëkk da ngeen ko daan, lu ngeen song da ngeen ko daan, te lu ngeen ut da ngeen ko am. Waaye ku ci woote noonoo yaag say waajur, day metti rek. Su ko defee it nuy bàyyi xel waajur yi timit. Dafa am benn baat, benn kalima bu am solo bu Yàlla wax ci Alxuraan, mais duñ koy bàyyi xel. Mooy laa tudaara waalidatun bi waladiha. Waajur it bu muy lor doomam, moom it bu muy lor doomam, bu muy jël moom it lu ko neex mu teg ko doomam, bu muy jël lu ko neex rek mu teg ko doom ji, di ko conditionné, di ko def looloo xamante ne sax dëppoowul ak li Yàlla gërëm. Kon waajur yi tamit nañuy bàyyi loolu xel bu baax. Kon li leen war mooy ñeewente lañu war a am ci seen biir njaboot yi ñoom it, ak di leen ñaanal. Nañuy am ñeewente ci seen biir njaboot yi ak di leen ñaanal, ak di leen ñaax, ak di leen nemmeeku, di leen nemmeeku, surtout di waxtaan ak njaboot yi, di leen teete. Waaye njaboot it doo ko seet, doo ko bàyyi noonu rek na lu mu def baax na, nu mel baax na, déedéet, boobu baaxul. Kon sang yu baax yi yooyu dafa bokk ci yi nga xam ne lu wax ji di gàtt gàtt du ñu dugg ci thème bi, waaye danañu laal ci yooyu. Su ko defee soxna yi ci biir kër yi, ñoom it ñu xam ne dañu war a góor góorlu ci sang yi leen Yàlla booleeg ci biir kër yi. Gis nga, boroom kër sang la, boroom kër sang la. Kocc dafa wax ne dañ ko mos a invité ci benn muural sëy buñ doon muur. Muy ñëw bay dugg ci biir kër gi, mu dégg baay ji wéet ak doom ji di ko yedd, nit ñi yëg seeguñ, naan ko boo demee nag na nga xam ne sa boroom kër sa nawle la, nga góorgóorlu bu baax a baax. Kocc wàññeeku dem ñibbi. Bi ñu xëyee, boroom waa ji gis ko ne ko: "Yow sama doom, ma di ko muur, wax la ko ñëwuloo." Mu ne ko: "Ah kay, ñëw naa, damaa ñëw ba ci buntu kër gi, dégg la ngay tas sëy bi, ma wàññeeku." Mu ne ko: "Tas sëy? Muur sama doom di tas sëy?" Mu ne ko: "Ndax yow yaa ko doon wax naan ko sa jëkkër sa nawle la. Nawle kay mooy koo xam ne sa moroom la, donc war a jàppee comme sa bopp." Gis nga, kon boobu baaxul. Bi baax mooy boroom kër sang la, boroom kër du tuuti.
Mel ni julli mu ngi jege, te xam ngeen ñun moom suñu ndaje yi bu julli jotee rek dañ koy dagg joxe ji farata bi ba beneen yoon. Su ko defee comme première nodd la, maa ngi ñëw daaneel. Fi may daanelee rek mooy loolu ma doon wax léegi ci soxna yi sëy, ñu war a ormal seeni borom kër te suturaal leen. Ndax borom kër dañ koy suturaal, waaye dañ koy ormal. Noonu la waree it nag ci borom kër yi ñoom it ci seeni soxna. Ndax borom kër yi ñoom it soxna yi dañu am ci ñoom àq. Àq bi ci njëkk mooy danga ko war a sagal. Jigéen dañ koy sagal. Waaye am na classe ak Waly Omar goo xam ne rus nañoo wax sax seen jabar neex na, togg gi neex na, rus nañ ko wax. Première erreur mi ngi noonu. Sa soxna daj lu ne ca waañ wa, ñaq na fa, ndoxam bakken génn na fa, daj na fa lu ne, ñëw taajal la bool bi nga lekk ba géex, ne ko kay jël, kay jël, fas sa kanam. Boobu baaxul. Ne ko merci, neex na. Gis nga ñaari baat yooyu day wàccee coono. Waaw, ne ko merci, neex na. Gis nga yooyu góor ñi dañ ko war a bàyyi xel. Jigéen dañ koy sagal. Te coono boobu muy daj ndax yow doo ko gis, loolu amul sens, amul sens. Xam nga dafa am ay góor ñoo xam ne xamuñu valeur yore soxna. Ki nga xam ne da nga bàyyi kër yu bari nga dugg seen kër, ñu yombalal la ko, jox la nit ak i noppam, mu wan gannaaw yaayam, wan gannaaw baayam, ñëw ci say wóom, nekk ci yow, di la suturaal, di la toppatoo, ngay am ci moom it bànneex. Mais kooku boo koy yëgul, kan nga war a yëg? Mais dafa am ñu rëy loolu. Am na ñoo xam ne loolu dañ ko rëy. Kooku kaaraangeem, suturaam, sagam, lépp yow la war. Waaw, te loolu gis nga boo doxoon tey ci benn kër ba fekk benn góor di ko def, nga ne dafa ñàkk fayda. Boo fekkoon benn góor guy dëbbal jabaram nokkas wala mu koy tànnal ceeb, nga ne dafa ñàkk fayda. Fekk ñàkkul fayda, am yërmande la ak xam ne dafa war a jàpp ci liggéey bi. Kon góor ñi tamit loolu dañ ko war a bàyyi xel. Soxna dañ koy jege, di waxtaan ak ñoom, léeg-léeg nga laaj leen, waaye di gonfale di teg rek, di gonfale di teg rek ba kenn du la ñeme. Ah, te gonfale yëpp guddi bokku ci. Gonfale yëpp guddi bokku ci. Ah, da nga bëgg dugg fi ma dugg. Waaw, Pa Alpha mu ne daa bëgg dugg fi ma dugg. Dee mu ne boo takkee jabar moom da koy joxe message. Ah, di bu njëkk bi, dee bu njëkk bi mooy dee ko dundal. Beneen dee bi mooy dëkkoo ko. Beneen dee bi mooy nga dundal ko. Mu ne waaye dafa am ñetti zeetam. Benn zee bi mooy jegeñal sa jabar soo bañee ku ko jege. Beneen zee bi mooy joxal sa jabar soo bañee ku ko jox. Beneen zee bi mooy jayal sa jabar soo bañee ku ko jey. Tabaarkàlla, tabaarkàlla. Te noonu la jigéen dañ koy jey. Wax na dëgg, day sañ sa ba jekk nga ne ko foo jëm.
Sañse ba jekk nga ne sa soxna foo jëm. Mais loolu saboote la. Xanaa kon moom bu sañsee rek xew la jëm. Waaye nag daf ci am jigéen ñoo xam ne tamit nag buñ sañsee rek xew lan jëm. Am na ci ñoo xam ne it bu ñu sañsee rek xew lan jëm. Waaw, yow boo sañselee waa mbedd mi ba yëkkale Yàlla booleeg, ban njëriñ la am? Bu ngoon jotee da ngaa war a sangu ba set, sañse ba jekk, xeeñ lu neex, nekk ci sa wetu borom kër. Su ko defee moom it nag su boobaa nag dalaa war a war naa sañse nga de.
Bu ngoon jotee sangul ba set, sol sa yére indi xeeñ lu neex, toog ci wetam naan ko nijaay, li bu dakkul nga doon
Wallaay, jigéen ju baax nangoo muñal, sëriñam barki muy cëram, fa wadi wele nangoo muñal, Maam Usmaan barki muy cëram.
Soxna si, bu ngoon jotee sangul ba set, sol sa yére indi xeeñ lu neex, toog ci wetam naan ko nijaay, li bu dakkul nga doon sangam.
Jërëjëf. Waaye góor goo xam ne es yi rek lay bañ, es yi, comme ni ko Alpha waxee, am na góor ñoo xam ne es yi rek lay bañ a dégg, mooy saako ceeb ba jeex na. Benn ngi noonu, saako ceeb ba jeex na, facture Senelec ba ñëw na, facture Sonatel ba ñëw na, saabu ba jeex na. Am na góor ñoo xam ne boo leen ko waxee rek waxtaan wi jeex, waxtaan wi jeex. Moo tax góor tamit doo ñëw rek ne ko jabb, na ko jabb facture. Loolu ñoom kodde duñ bëgg loolu, baaxul. Da ngay xool foo xam ne dafay jaar lu bari, wala bu yëgsee bala muy yàgg dana fa dem, nga teg fa facture ba. Noonu ngay def, su ko defee bu ñëwee yem ci facture bi. Waaye bàyyi ko ba mu ñëw toog ak coonam, nga ñëw ne ko jabb facture bi. Boo ko tibbalee añ, bu añut yow la. Kon soxna yi, dee leen diisoo ak ñoom, yéen góor ñi, dee leen diisoo ak seen soxna yi, di waxtaan ak ñoom. Waaye nag bu leen def lu ñu leen wax lépp. Yonent bi moo ne woon, asiruhum wa qaadi'uhum, mu ne dee leen diisoo ak ñoom, waaye dee leen leen wor. Maanaam bul def lu mu la wax rek nga def ko. Kon loolu dee leen ko bàyyi xel tamit bu baax. Benn góor dafa wax, dajale njabootam, na leen: man dama yëg ne damay waaj a faatu. Maa ngi leen di bàyyi ak seen yaay nag, góor-góorlu leen lu ngeen man ci moom. Waaye nag lu mu leen sant moom bu leen ko def, bu leen digalee bu leen ko def. Waaye nag góor-góorlu leen lu ngeen man ci moom ci toppatoo. Góor gi faatu. Bi mu faatoo, xale yi ñaar lañu, ñuy xëy di dem tool. Ku ndaw ki ne: yaay, ñi ngi dem tool. Yaay ji ne leen: tey de ni ma gisee jant beeg jaww ji, asamaan si dafa nar a mbóoya, kon dana tàng lool, yóbbaale leen ndox ndax dafa nar a tàng. Xale bi dem root ndox, ñëw teg ci saret bi. Ku mag ki ne ko: fu lii jëm? Mu ne ko: yaay nee na àll bi daa nar a mbóoya, maran dafa nar a am ci àll bi, kon naa fi nañ yóbbaale ndox. Mu ne ko: yow yaay dof, dangaa fàtte bàyyi nee na woon lu ñu yaay wax buñ ko def, bàyyi fi ndox mi. Mu ne ko: déet, nañ yóbbu ndox mi. Mu ne ko: ma ne bàyyi nee na woon lu ñu yaay wax buñ ko def, bàyyi fi ndox mi. Ñu bàyyi fi ndox mi, daal di dem tool. Bi ñu demee tool, midi jot rek àll bi mbooya, tàngoor wi metti lool. Ñu liggéey ba yàgg, ko mag ki na ko: sawaay, nan ñibbi, nan ñibbi, tàngoor wi metti na. Mu ne ko: waxoon naa la ne yaay nee na woon ñu indi ndox. Bu ñu indi woon ndox kon dañuy yendu tey noppalu. Kon dañuy yendu fii ci àll bi, bu ñu noppaloo ba ci kanam dañu continuer liggéey. Waaye yaa ngi nii di ma ñuy ñibbi. Mu ne ko: nañ dem rek, nan ñibbi, man waxi bàyyi du ma ko dindi. Ñu ñibbi si, ñi am ndox ci àll ba daal di yendu ci àll ba ñoom. Ak gaynde dugg ca tool ya, ak gaynde songa tool yi. Mbooleem koy yendu woon, gaynde gi faat na la. Ñoom ñu ñibbisi woon rek ñoo mucc. Lan moo tax ñu mucc? Mooy ñàkk yóbbu gi ñàkk yóbbu ndox, mooy ñàkk dégg gi ñàkk dégg jëfe li yaay waxoon te jëfe li baay waxoon.
Kon loolu mooy wane ne ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa. Kon ngeen góorgóorlu ci soxna yi bu baax, ñoom it ñu góorgóorlu ci borom kër yi, ngeen góorgóorlu ci wàjjur yi, ñoom it ñuy bàyyi xel njaboot yi. Ñi nga xam ne it ñi ngi góorgóorlu di liggéey, di kër këree ka def seen kem kàttan ci lu ne te amaguñu soxna, nañu takk ci soxna yi. Célibataire yi nañ takk ci soxna yi. Waxuma célibataire sax, waaye góor benn jabar yi sax liñ nekk daa wóor, nañ takk ñaareel. Ñi am ñaari jabar nan ñetteel. Waaw, ñi am ñaar nan ñetteel. Ah, Ousmane nee na farata la. Ñi am ñett nan ñeenteel. Mu jeex. Mu jeex. Kon fa tabaarakalla, ñi amagul soxna nañu bàyyi xel yooyu. Gis nga, mag du caaxaan, te dund gi dafa gaaw. Te maa ngi fi gis ci daayira bi ñoo xam ne ñoo ma gën a gudd sax sikkiñ léegi. Ñeneen ñi nag moom dañuy wat rek. Ñeneen ñi dañuy wat rek, wat rek, wat rek. Samp leen kër yi mu taxaw, ngeen dundal sunnu yonent bi, yokk njaboot gi. Yonent bi nee na damay puukare woo sama njaboot yowmal xiyaam. Kon ñi amagul soxna nañu takk ci soxna yi. Waxuma nag ngeen xëy suba rek góor benn jabar yëpp xoogale ko naan dañuy takki ñaareel te mënuñu ko. Xam naa bu baax ndaw ñi ma yore, xam naa leen. Xëy suba fii classe ak aaye géey gii naan sëriñ a wax nangam ak sëriñ a wax lii. Bu ko mën laa wax de. Takk lu ma fi kenn ñaareel nag pour mu leer. Déedéet. Bu ngeen seetloo ñi ma fi takkal jabar ñëpp aawa la. Aawa daal moom mën naa caa def lu ma man ba takkal ko nit, waaye ñaareel nit a koy mënal boppam, defal ko boppam, du ma ko defal kenn. Balaa bët a set ngeen naan seen soxna yi dugg naa fii, waaye ni la sëriñ indee woon la fi indee keneen rek. Du noonu de. Soxna yi ngeen dégg ko, dugaluma ci kenn ci ñaareel. Waa ji daa tëdd ba guddi mu gént. Mu géntee yeewu daal dina soxna si, man sama gént gi neex na lool big. Mu ne ko loo gént? Mu ne ko damaa gént takk ñaareel. Takk ñaareel? Mu ne waaw. Soxna si frappé bunt bi, fap fap, dugg génnaat. Nijaay yow nga ne lan nga gént? Mu ne ko gént gi jeexagul di. Man dama lay expliquer pareegul nga mer. Man ci biir gént gi laa géntaat fase ko. Kon tabaarakàlla, ñu góorgóorlu bu baax, bàyyi xel yooyu, te ñu bàyyi xel julli nag, ne ñuy julli nag, ne ñuy jaamu Yàlla. Su ngeen nekkitee ca atelier ya, ca palaas ya, ca magasin ya, ca sànce ya, bu waxtu julli jotee bàyyi leen lépp lu ngeen doon def ngeen julli. Ndax julli nag mooy dëgg, mooy farata. Kon dee leen julli balaa ñu leen di jullee. Mu mel ni waxtu waa ngi jege, xam naa léegi ñu salaatu, ñu fas yéene rek wàccee kàddu gi. Waaye ngeen bàyyi xel bu baax bu ngeen di génn, surtout soxna yi, ngeen bàyyi xel bu baax arrêt car yi, ngeen téye seen pochette yi, ngeen téye seen portable yi. Ndax comme fajar gi dafa xaw a des, moo tax ma yéexantalu ngir bañ a teel a yëkkati jataay bi. Ndax léeg-léeg dafay faral di am ñu taxaw ci arrêt yi, am ñuy ñëw di këf téléphone yi jigéen ñeeg ñu nuy mel. Kon loolu waaw, dee leen ko bàyyi xel bu baax. Comme nag mbooloo mi dañ fi dajaloo ngir ñun, wala boog ngir Yàlla jaare ko ci ñun, yu mel noonu buy am du ñu neex. Du ñu neex. Ca gàmmu ga laa demoon, fa lañ këfee sama téléphone ba. Sa gàmmu ga laa demoon, fa lañ jëlee sama pochette ba. Kon ngeen bàyyi ko xel. Ñi mën a xaar ba mu leer, nañu xaar ba mu leer, ñu door a dem. Ñi munta xaar ba mu leer, bu ñu taxawee ci arrêt yi, nañu bàyyi xel seen portable yi, nañu bàyyi xel seen pochette yi. Waaye commencé génn léegi taxaw ci arrêt bi naan diw de estati na gàmm gi, nga génnee sa téléphone naan kan moo ko estati? Gis naa ne léegi ci estati bi ngay génnee sa téléphone di seetaan, ñu romb la na ko coppet na meng ak moom.
Téléphone dañ ko xewal di ko génnee ci mbedd di seetaan, waaye baaxul. Ndax boo ci nekkee da nga ciy concentré wu ba nit mën na ñëw ba egsi ci yow doo ko yëg, mën na ko cëfit dem, wala sax nga daanu ci oto yow, wala nga daanu ci leneen, ndax ci concentré bi ngay concentré ci téléphone. Kon bàyyi leen xel bu ñu ñaanee, ngeen bàyyi xel bu ngeen génnee, ñi mën a toog ba mu xaw a leer, nañu toog ba mu xaw a leer. Ñi nga xam ne nag fa tabaarakalla xëy na yitte jamono yeeg yàkkamti gi moo tax mënuñu ko, nañuy bàyyi xel téléphone yi, nañuy bàyyi xel pochette yi, nañuy bàyyi xel li ñu yor daal ci côté matériel, nañ koy bàyyi xel. Mel ni loolu rek lañ ci doon sànni. Di gërëm nag ñi nga xamante ne ñoo fi ñëw ñëpp. Xam naa sax ci turu Grand Omar laa leen di gërëmee, ndax ni ma ko waxee woon ci njëlbéen gi, moom mooy suñu kilifa nag. Waaw, mooy suñu kilifa nag, te wàccuwaay boobu dañ ko koy jox, ndax mag ñi dañoo wax ne ku wax ne su ma fekkee woon yii def yii, nga fekkee yii defoo yii, waxoo dëgg. Boo fekkee woon yee it doo def yee. Mooy boo ne su ma nekkaatoon xale danaa jàngi alxuraan ba man ko, nga am doom dugaloo doom ci daara mu jàngi, da ngay wax loola neex rek. Boo nekkoon gone yi doo jàngiwaat, ndax loo bëgg man alxuraan, bu doon sa sago sa dooma lay gën a aay, ma lay dàq jàng alxuraan. Nga ne su ma fekkee woon xare ba yonent yi ba muy dem guerre, su ma ko fekkee woon danaa jël jaasi ànd ak ñoom nekk ca guerre ba di fa guerre ba dee ca wala ma rey lu bari. Nga di ko wax waxtu julli jot jógoo julli, waxoo dëgg. Jullee gën a yomb te mënoo bàyyi li ngay def dem julli ji. Kon boo fekkee woon guerre ba tamit da ngay bokk ci ñi daan duus duusal rek ngay bokk. Kon képp ku ne su ma fekkee woon guerre ba ànd ak yonent bi waxtu julli jot julli woo, da ngay wax loola neex. Beneen bi mooy ku ne woon su ma ku wax ne su ma gisaatoon sama baay dinaa ko tarbiyu jàpp ko lu ma mën, sa taaw baay toog faale woo ko, da ngay wax lu la neex rek, waaye boo gisoon sa baay doo ko faale. Kon nag moom mii mooy suñu mag, suñu taawu baay, mooy suñu taawu yaay, ñu ngi koy jox wàcc waayam. Kazalika soxna Xuja Noxo mooy taaw bu jigéen bi, kon tey mooy soxna Faama, moom itam ñu di ko jox wàcc waayam ak rakkam yu baax yi nga xam ne ñoo ko dar, rakkam yu baax yi nga xam ne ñoo ko dar yépp fa tabaarakalla. Ak suñu mag jële Cheikh Makani doon tagg léegi mooy soxna Kumba, kenn demul mu des, moo mën fii moo mën doxoo ba, moom ñim ko séq ak nekk ñoom Fat Jibeeg ñoom sama xarit moom Daba Njaay moom sama xarit la, kooku moom soxna Maguette ngi nii toog, maa ngi koy présenté sànq ci biir ci ay gan ñu ñëwoon foofu, mooy suñu mag di soxna Grand Omar mi toog léegi, maa ngi dee grand di ko tooñ ci bi musique arabe bi di daw fa tabaarakalla. Ñoo ñëpp ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay, ngeen di jox seen wàccuwaay yéen ñëpp, di am mbégte. Di am mbégte bu baax a baax, di wax daayira bi ngeen gën a góorgóorlu. Cheikh Assane Kane kontaan nañu bu baax, gis nañu liggéey bi fa tabaarakalla bi ngeen di liggéey ci groupe Majmoul Usud beeg groupe Muxaddam yeeg yépp rek, ànd ko ak Cheikh Makani Kane yéen ñoom Njaga Badiane ñoom ñëpp ngeen ànd ko ak ñoom. Suñu mag tamit mi ngi ci, ñi ngi ci ginnaaw suñu ay mag muy sëñ Daawda Cooy, moom boo toogee waxtaanam doo bëgg mu noppi, da ngay ree rek. Mi ngi fi moom it fa tabaarakalla. Xam naa suñu grand la, waaye bi may wax góor benn jabar yi mi ngi may tontu, ndax moom dégg naa lu ne la may yàq. Nee na man ak Ibrahima Ndiaye mi toogoon fii ak Mortala ñoo koy liggéey ba du takk ñaareel. Tabaarkalla ñoom Pape Badiane, ñoom Malick Basin, ñoom ñëpp ñu ngi fi teew ak ñin ko àndal ak ñin ko séqal ñëpp fa tabaarakalla. Ñu ngi leen di jox seen ay wàccuwaay, ñoom Badara Ndoy, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jox seen ay wàccuwaay fa tabaarakalla. Di wax daal ne daayira bi kontaan nañu, ah ñoo ngi yéen ñoo ànd tey, ñoo ngi yéen ñoo ànd suba. Te yaakaar naa loolu Ah, bu leen doyu leneen waru leen doy, leen waru leen doy. Yéen waa daayiratu muxlisina wal muxlisaat, man ngeen sopp, sopp naa leen. Yéen waa koñu Madinatul Munawwar, soxna yu tedd yële, man ngeen sopp, sopp naa leen. Fa tabaarakalla, yàlla nañu Yàlla boole sopp. Loolu rek mooy li am solo. Ñu ngi gërëm ñëpp. Mu mel ni Cheikh Ibrahima, ñu ngi bëgg a wàccee foofu suñu micro. Ku ñu fàtte rek ñu xam ne xel moo matut, ndax yónnee woon nañ yónnente yi, defe naa dem na fépp. Li ñu doon li ñuy taxa di wax nii ka baye ka bayaan mooy rek niñ ko waxee léegi, bëgg mu leer rek, ndax yërmande ji ci ñi nga xam ne ñoo fi dellu si, bëgguñu kenn loru. Incha Allah yàlla na ñëpp yokk, yàlla na ñëpp yokk. Te wax naa ko ci biir léegi fee, nit ñëpp danañ yokk incha Allah. Fii ku Yàlla bëggul doo fi taxaw, ndax tey bés bi bésu leer la. Bés bii ci weeru rajab bi bésu leer la. Ku gis tànt bi ni mu mel, ni mu leeree ak yi ci aju yépp, nga xam ne fii ay caaxaan amu fi. Fii ay caaxaan amu fi. Ku ko jàppee caaxaan yow yaay caaxaan, ay caaxaan amu fi. Fii fajukaayu aajo moo fi am. Weer wi teroo ba léegi ñuy jàng ay kaamili alxuraan di teg, joxe ay dog, nit ñi di ko jàng fu ne, di jàng ay sóorati yaasin, di julli ci yonent bi, lu ne ñi ngi koy def. Ñi di burdu fii ba ca Jolof ñuy burdu ba bis bi jot tey ñu di ko tëj def salaatu tasbiya. Dama ne fii caaxaan amu fi, leer a fi am, leer a fi am, caaxaan amu fi. Te nag xanaa man rek, man rek su ma Yàlla nangulee aajo yi war a faju. Te xanaa ma defe nag Yàlla dana ma nangul. Te it sax damay wax sax ne nangul na ma nag, ndax koor googu ma doon woor bari na ñu ko woor, ñu ko commencé àggale wuñ ko. Ah waaw, bari na ñu commencé woor gi te demuñu. Ñii dañ ko commencé faatu, àggale wuñ ko, waaye jàmbaar lañu. Ñii dañ ko commencé seen bakken mënatuñu dem, ndax mënuñu muñ li ñuy gis, ñu mujj xéewlu. Ñii dañ koo commencé wéra di dab leen, seen yaram mënatul dem, àttanu ko, ñu dagg ko. Kon ñun buñ ko commencé yeggale ko, loolu ci tawféexuk Yàlla la. 7 at ñu di ko woor, bëccëg yépp ñu woor ko. Boo calculé 7 at yi, li ma ci feebar dog ko ci paasewul 7 fan, te dama koo fay. Moo ko wooree nag boole conséquences yi ma doon daj ci biir. Cheikh Assane Ndiaye ngi ne xam na ci dara. Léeg-léegal ñu tegal ma bool, ndogu jot ñu indil ma bool bi pour ma ndogu. Su ma ko ubbee mu fees dell ak ay sànqali. Assane a ngi nii, Cheikh Ablaye ngi ne le, xam nañ li may wax. Fees dell ak ay sànqaliñ, te su ma leen ko joxee ñoom, su ma ko joxee dootu am sànqaliñ, te su ma ko xëccaatee man mu am sànqaliñ. Ma xam ne jour boobu du jouru ndogu, kafe ngay naan ak mburu, mais du jouru lekk ceeb. Ma takk sama biir continuer fanaanee noonu. Léeg-léeg nga war a tëdd, guddi jot nga war a tëdd, fi nga war a tëdd fees dell ak ndox. Boo toxoo dem fee, fee fees ak ndox, nga taxu dem feneen mu tooyaat. Foo tëdd mu tooy, day mel ni da ngaa saw. Nga xam ne tey du bésu nelaw, bésu yoru kurus la ba bët set. Su ko defee nga jóg toog yeesal sa njàpp, fanaane wirdo ba bët set, wala ngay jàng alxuraan wala yeneen. Kon yooyu noonu nga di ko def, Yàlla dimbale la nga yeggale ko. Dama ne du ay caaxaan. Moo tax nag attention, attention. Gis nga tant bi ñu tant nii, nit ñi ñëw ronu ko nii, ñii Cheikh Ibrahima, Cheikh Ibrahima. Gis nga su ma wooroon 7 at yi ba mat ba pare yem ak nit ñi, kon ma wax ak Yàlla, kon ma xàcc. 7 at ma di ko woor, Biram Sekk di lekk di naan, après ñu yem man ak moom.
Mais seetlu leen affaire bi. Kon lu Yàlla di jëriñ pour ubbi nit ñi rek, kon lu Yàlla di jëriñ, Yàlla ku ko nekkal mu nekkal. Benn borom xam-xam dafa ñëw fekk ma, ma toog, mu toog ci suuf. Ma ne ko toogal ci kaw, mu ne ma mukk. Li tax ma toog ci suuf, ba nga koy def maa ngi fi di lekk ceeb ak naan. Booba maa ngi fi di la xool ñuy jëflante man ak yow, nga nekk ci li nga nekk ba xëy am li ma am. Yàlla ku ko nàkkal mu nàkkal la. Moo tax ma ne seen aajo insha Allahu taala nit ñi danañu yokk. Ba ma ko fi dalee wax ba léegi nag arrière ma ci, ndax gaa yaa ngi yokk. Dégg ngeen li Cheikh Alpha wax léegi, moom dong moo fi daan ñëw ak soxnaam, léegi kaar la luyee teg, Yàlla na yokk. Sànq bi ma koy wax dama ne ko bi nga fii door a ñëw, Assane Gueye mi moo la jëli woon ci otoom. Bi mu la ñëwee, Issa Gueye mi moo la dalal kër yaayam. Tey Issa Gueye am na këram de ba toxu, Issa yokkuwul. Ah, Cheikh Alpha ngi ni mbooloo lay indi, yokkuwul. Ah, Cheikh Assane Gueye ngi nii, ñoom ñooy ñëpp buñ xëyee moo leen di jox ndékki, te buñ toogee mu joxaat leen añ, yokkuwul. Kon ca kaw ca kanam rek incha Allah. Moo tax ma wax ne at bu jot ma wax ko ne bu soobee Yàlla dana ngeen yokk. Kon nag loolu Yàlla na Yàlla déggaat ko ren, ndax ci kàttanam la ak mbaaxam. Kon bu ko defee dañuy jox suñu mag Cheikh Omar mu daal di def ñaan.
Dama bëgg jëmm ji toog moom balaa kenn joxe ñaan ñu ñaanal ko, ndax xam nga lu tax ki tax nga gën koo waru woon a gën. Dëgg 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 nag su toogee ci sa kanam nag defal lu la kenn mës sa defal defal nag. Waaye jërëjëf, baat bu gàtt la, waaye ku déggul dara, ku jëful dara doo ko dégg. Moom nag dañoo jëfal li mu nu jëfal ñu gis ko. Kon bu ñu toogee ci tànt bi mu waxal ñu li mu nu waxal, suñu xol yëpp fees ci yonent bi, féex tabaarakallaa ci suñu kër. Dëgg-dëgg nag amee nañ ko njukkal de, njukkal ko du lu ñu yëkkati di ko jox, waaye allahuma bu ñu ko amee la ñaan ko Yàlla mu yàgg fi te wér te an ci barke yonent Yàlla Muhammad. C'est vraiment wax naa ni du ko jot ma joxal na loxo ne la maay sa géwél, ndax man benn dama séddoo ki ma séddoo ba pare ma yonent Yàlla Muhammad. Te ku xam biram démb, xam biram tey, xam ne yonent bi mi ngi may teral. Du ci yére rek de, déedéet, du ci mbubb yu rafet de, ndax bu ma nee mi ngi may teral ñu gis ma may soli jees neer rek ñu ne ah yére yee tax, déedéet, ci lépp la may teral, ci lépp nag. Te it nag moom mii ma nga ci yéene ca lu bari, ngeen baal ma li may wax nag du bari wax de, waaye ku gis nen ni neneen di Cheikh Ibrahima, yàlla na nga fi yàgg te wér.
Amiin amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla na Yàlla guddal saw fan. Yàlla na Yàlla wéral la. Yàlla na Yàlla tal la ba doo, yàlla na Yàlla tal la ci barke yonent Yàlla Muhammad. Li nga wax dañuy taxaw seede ko ndax fi la nu fekk. Hakay tàmbali ba fii la nu fekk. Keroog bi Serigne Mansour di bind ijaasa bi di ko jox soxna Fat Si, soxna Fat Si la yaakaar naa, bu Serigne Habib bu Cheikh Seydi El Hadji Malick, mu di ko indi, noo ngi toog ca basang. Mu ne ijaasa bii sa waajur wu jigéen mi ngi toog moo ko dalal keroog. Mu yëkkati ijaasa bi ne lii Serigne Mansour moo ko bind bi xatti yaddin jox la ko bis ni ki tey, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni tabaarakallaahu.
Jërëjëf jërëjëf.
Mënuñu ko kii. Kon nag dëgg-dëgg bu ñu toogee ak yow amee nañ leen di ko joxal leen ko doog ñu ñaanal ko ba pare mu doog a ñaan.
Jërëjëf sëñ bi.
Ba ca des nga baal ma, ziar bi ñuy def ginnaaw tabaski, sëñ bi doomu abal rek 2 minute.
Damay bañ nga ëppal, damay bañ mu yàgg.
2 bayit laa 2 bayit laa ci wax rek.
Julli jot na.
Ñu bàyyi ko xel ndax jëmm ji toog bi ñuy ziyaare ci bëccëg dafa wax loo xamante ni kat dëgg-dëgg macha Allah rabb nag ñun la ko defal. Ñun nag war na waaye moxlisiina nag góorgóorlu leen, ñii buñ ñu mën donte ko ñoom la ñuy fekke.
Ñoom actuellement ñu nga ca yeneen ak yeneen ak ay ciment ak yooyu yëpp ngir barab ba. Kon fa tabaarakallah, macha Allah rabbul alamin, yal na Yàlla barkeel leen. Alaaji Makkaan ni jërëjëf, ñu defal sëriñ bi dog.
Ibrahima, jërëjëf, jërëjëf. Sa xol ngay waxee, lépp fi xëjoon rek, waaye xam nañ sa yéene ci ñun. Fa tabaarakallah. Grand Omar, sa jataay bii tey fii lu rëy la ci ñun. Jataay bii tey nga ñëw taaral jataay bi lu rëy la ci ñun. Njaboot gaa ngi nii. Bés ni ki tey seedeel naa la ne ñëpp la bëgg. Bés ni ki tey ñëpp la bëgg. Bés ni ki tey ñëpp la fonk. Parce que ñii nag Yàlla mën na leen boole. Ñii xamuñu Maam Soose. Maam Soose mooy sama maam de, waaye ñii xamuñu Maam Soose, man lañ xam. Gis nga bu Maam Soose taxawoon fii ci tànt bi, ñu ne kii mooy Alaaji Soose Njaay di sama maam ju tedd jooju, buñ jógee man leen toog leen, ñëpp dañuy toog. Bu ne jóg leen, ma ne toog leen. Ah, bu amee tàccu leen, bu amul bu leen tàccu. Amee may leen bu leen jóg, ñëpp dañuy toog, parce que xamuñu Maam Soose, ñi man lañu xam. Loolu nag c'est très important pour nit ñi xam ko. Man Maam Soose mooy sama maam, mooy sama kilifa, waaye ñii ñu may seen kilifa. Tey si tey nag jataay bi yow yaa ko cadré, yow yaay sama kilifa. Kon yaay sama kilifa, ñii tamit yaay seen kilifa. Bés ni ki tey sopp nañ la ñoom ñëpp, bëgg nañ la. Te nekk ndaw ñii ay ministre ngi ci biir danañu jóg, ay directeur ngi ci biir danañu jóg, moodu mbaadu moodu moodu yaa ngi ci biir ak faatu faatu yi yëpp danañ jóg. Kon ñu jara bàyyi xel la. Kon jërëjëf, kontaan nañu. Yal na Yàlla yokk sa wér. Waaw, tàccu leen ko bu baax. Yal na Yàlla yokk sa wér, yal na Yàlla yokk sa kattan, yal na Yàlla barkeel sa njaboot, te njaboot gi déggal la, te nga muurloo ko ba muurloo waale ñu ñun bi jaayi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lii neex na, rafet na, neex na, rafet na. Jërëjëf, jërëjëf. Kon léegi daf ma déey ne ñaan gi nañu def nañu daan def, mooy jox ko bun afaan mi toog, mooy Ousmane Ibnu Alxaaji Omar Ndiaye, mu def ko, ndax naka jekk moo ko daan def. Tey nag bi mu fi ñëwee toog di suñu mag, ñun ñëpp ñu cëralee ko ko, mu déey ma ne ma ñaan gi joxaat ko sëñ Ousmane, may na ko ndigal Ousmane def ko incha Allah. Kon bon Ousmane, yow da ngay joxe dog, après nga def ñaan. Boo demee nag ba àgg ci àq xadri yi nga taxaw nag, man am na lu may dugal foofu, su ma dugalee ba pare nga tëj, àq xadri yi ngay taxawee.
Waaw, ñu jàngal Cheikh Ibrahima Ndiaye Fatiha ak Falaxi ak Naasi ak Salaatul Fatixi. Ñaan Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ci daraja Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bismillah. Amin yaa rabbi. Yal na ko fi Yàlla yàggal lool ak mbooleem ñi nga xam ne ñooy woy taalibe yi. Cheikh Aye Guèye, Cheikh Ibrahima Ndiaye nee na kontaan nañu, woy yi neex na lool, Yàlla na nga koy yàgg taxawee ci daraja Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon ñu jàng Fatiha, ayatul kursi, lixlaas, fallaxi ak naasi, salaatul fatixi. Auzu billahi mina shaytaani. Allahu la ilaha illa huwa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi.
Wax leen amiin. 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 Amiin.
Amiin, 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 incha Allah, amiin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. تقبل الله ربنا دعوتنا مما نحب به بجاه ياسين. أتمم لنا نورنا واغفر جرائمنا تهدي الأوائجنا يا واسع الرحم. يا مالك الملك يا من جل عن حواد ارحم جميع الورى يا هاديا ردا. Bur Yàlla yaa sun boroom, doo sun morom, baal nu, yaa xam fi lor yi féete, buur jéggal nu, jéggal nu. Laa ilaha illallah, tuub nan ci yow te duñ gëm ku dul billaahi. Bu yomal xiyaamee bul nu laaj lu mel ni ay bor, ñun ñoo xëyib, jéggal nu lépp luy mbir, baal nu suñuy bàkkaar, bur Yàlla bul nu hisaab, jéggal nu bur Yàlla, ñun ñëpp bul nu iqaab. Laysa lana mawlina siwaaka ya rabbana aqizna hadaka bi barakati subhana rabbika rabbi izzati amma yasifuuna wa salaamun ala al mursaliina walhamdulillahi rabbil alamin.
Sët la ci Soose Njaay ak Mam Babakar jama ñang xol xol.
Cheikh Ibra Fama Njaay.
Waaw waaw.
Ki sët la ci Soose Njaay ak Mam Babakar jama ñang xol xol.
Cheikh Ibra Fama Njaay.
Cheikh Ibra.
Ki sët la ci Soose Njaay ak Mam Babakar jama ñang xol xol.